Ba tey ma tooga nag ñi nga xamante ni ñooy borom mbaboor mi. Xam nga nag bu ma nee mbaboor mi du ma ci génne Alima, waaye tubarkàlla Youssou Dieng, macha Allah, du ma ko ci génne. Mu nekk nag frère Alima Ndione, waaye itam ñu fekk ko ci bés bi, duñu ne gule te duñu ne lu tax, duñu laajte le pourquoi, ndaxte day sa nit. Donc dama lay bàyyi nga nuyoog ñi nga xamante ni xam nga leen, ñooy Sénégal 7, waaye rawatina aussi bés bi tey, lan moo ci sa gis-gis ak ban yëg-yëg nga ci am, macha Allah, ak looy ñaanal Alima ak doom ji.
Waa Adja Thiat, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sénégalais yëpp à travers Sénégal 7, di leen bége, ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal réew mi, réew yi ko wër yëpp, sénégalais yi ko dëkkee. Yàlla sàmm ñu, sàmm mbooloo mi jullit, defal jàmm kii ñu fi dajale tey, di gan gi nga xamante ni ku dul Yàlla mënu koo joxe. Di ñaanal Alima jàmm, moom it Yàlla may ko jàmm, gan gi ko wuyu si te Yàlla jox ko mu fekk njëriñam, dund loolu te am ndey ak baay. Alima day nit ku baax, nit koo xamante ne gis nga nu mu def réew mi, muy nit ku yiw, am jikko yoo xamante ni bokk na ci jikko yi gën a jafe ci suñu milieu bi, muy nangul nit ak talent boo mën a am dalay nangul, ak koo mën a doon dalay yëkkati, dalay respecté, dalay yéene, kenn du Alima.
te dalay yéene,
Moo tax nag mu doon ku spécial ci man, nit ku ma fonk la, nit ku ma bëgg la, ndax ay jikkoom daf ma neex. Wax fa dëgg Yàlla, moo tax nag ma ñëw rek ndokkeel ko.
Barkeelu ci.
Waaw, barkeelu.
Te ñaanal
ma ngoog, ñaanal suñu jarbaat. Ñuy kontaan nag ci nit ñi ni ñu ñëwee. Fa dëgg Yàlla, surtout la presse.
Macha Allah.
La presse lii wane ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Fa dëgg Yàlla, la presse écrite est là, la presse tubarkàlla i nu mu électronique est là. Ndax boo gisee site yi ni ñu ñëw mel ci bis bi, dafay wane ne rek waxuma sax bokk gi ñu bokk milieu bi, mais ñëpp a ko yéene Alima. Donc yàlla na Yàlla def jàmm. Macha Allah.
En tout cas kontaan nañu.
Caat, maa gën a kontaan te dañuy yennu nag bu kenn ñibbi.
Jéena xam nga xewle rek, say nawle ñëw, say mbokk ñëw, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy say am di jàmm taxaw, dafa neex. Kii ma taxawal nag kenn dootu ko présenté, tubarkàlla, mooy borom Zik FM, Saliou Khoule, macha Allah, taalibe borom daaro bi, waaye tey daa ñëw seet si magam.
Oui.
Nekk koo xamante ni nag tubarkàlla nee na fu mu pikiroo mu naan fay doom. Waaye tey tubarkàlla nekk bés boo xam bu rëy la ci moom, ndax mu am ci tout tànk. Dama lay bàyyi nga nuyoog sénégalais yi. Sénégal set, xam nga ne moom xam nga ko, sa télé la. Waaye ta jeena zone de captage, macha Allah. Waaye nag tamit nga joxe say impression par rapport ak xew bi ak lan ngay ñaanal tey Alima Ndione.
Thiat, avant tout maa ngi lay nuyu. Di la wax ni namoon naa la loolu. Di nuyu waa Sénégal set yëpp ak internautes yi ñuy seetaan yëpp. Ñu ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk rek di ñu seetaan, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di ñëw ci sa laaj nag, tey mbégte laa àndal, mbégte. Waaw, bég naa loolu ndax ki ma fekk si, waaw, da dis gor, di nit ku baax, ku nangoo liggéey, di taalibe ba baax loolu. Papa Moustapha, kenn du yow.
borom jàppal, Borom njurur, borom xel kom mu nuuriin.
Waaw, bu na faan dëgg la. Xam nga ñun li ñuy passé ci rajo bi mooy ëpp fuuf. Waaw, dañuy xëy suba nga ñëw rajo def animation, pare ñu wàccaat ci télé bi, journée bi yëpp foofu nga koy passé. Kon deuxième famille la. Kon ñun bu ñu mën nañ seede ci moom. Baax de laa ko xamal, yaru, nangoo liggéey, lu mu am nag yóbbu na ko këram. Waaw, mbokkam yee ma ko wax, maman sama xarit la, rakkam daf ma doon woo à la rajo chaque jour. Boobu nekk gu ma Zik FM, maa ngi woon Soxna FM. Yaayam di ma woo, may def émission Rendez-vous des Nabiens, yaayam di ma woo chaque jour ci télé bi, yaayam boobu ñëwaguma fii. Waaw, kon man xam nga ni Ah, kon xam nga ni ci famille bi laa bokk.
bëgg bi lu yàgg la.
Noonu la demee nag. Alima daal ku baax la.
Macha Allah, loo koy ñaanal?
Gudd fan ak wér. Yàlla bàyyi ko borom këram. Tout tànk bi Yàlla def ko mag. Def ko mag bu am ñam. Yéen seen liggéey rafet na. Waaw, set na wicc. Yow moom sama xel dafa dal ci yow parce que doo changé.
Kontaan.
Man leer na ma doo changé.
Kontaan.
Parce que nit bu yaroo mën na am lu ne ci àdduna. Waaw, te gis naa la bu baax. Ku jàmbaare nga ci li ngay liggéey. Waaw, ku jàmbaare ci li ngay liggéey, mën nga ko, yaa ngi koy def ak dal, kenn mësul a gis ci lu ñaaw. Fi nga ko jàpp nag foofu la. Yàlla mi am jàmm, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal ko waa Sénégal set yëpp.
Yow sama sëriñ.
Waaw, Yàlla na doon ba doon ay télévision ki télévision.
Yàlla mën na ko.
Ki ko moom am na jom, nangu naa liggéey te bëgg na réew.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Aja.
Dooley Serigne Touba, barke borom màggal.
Jërëjëf. Ma toog ak nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy les initiateurs de cercle des VIP, te ñooñu buñ leen waxee xam ngeen ne du ñu mettre à l'écart kenn ki nga xamante ni moom mooy Alima Ndione. Ñu nekk nag ñoo xamante ni ba ñu gëmee Alima Ndione, sénégalais sax xamuñu ko woon. Donc ñooñu aussi rafet na tey bu Alima amee tout tànk ñoom ñu taxaw. Waaye du ma njëkkee ci kuddul ki nga xamante ni mooy le président, tubarkàlla, nga xamante ni ñoom moom non seulement bëgguñu Alima Ndione rek, dañ cee kaful, fawuñu ci, réewuñu ci. Aca, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di laajte seen impression ak bés bi tey ak ni ngeen ko teewee, yéen ñi nga xamante ni mën naa ne yéen a njëkk a doon ay doomi Alima Ndione. Tey ban yëg-yëg ngeen am?
Waaw Thiat, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, nuyu internetu Sénégal 7 yëpp, di leen ziar bu baax. Donc lim ñu laaj nañ ci sawar a wax. Vraiment contentement bu rëy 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 la, foo ko natt weesu na ko, parce que luñ ko yàgg a yéene la, mais tey la ko Yàlla suñu borom dogal. Moom li ñuy wax rek, lu jot yomb, comme Yàlla dogal na ko mu jot tey yomb, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, moom mi ko dogal, di kontaan ci ñi fi ñëw ñëpp, vraiment di kontaan aussi si jëkkëram, parce que tamit nit ku baax la. Waaw, ñun ñëpp yéene woon nañ leen ko te Yàlla dogal na ko tey, ñu si sant Yàlla bu baax. Waaw, parce que ñun ñëpp yàggoon nañoo bëgg a am rek, waaye nag xëy na tey la sotti.
Rakk ji mbaa du jël seen place?
Non, garaawul, bu ñëwee nañ ko xajal, parce que comme ñun ñu ngi bëgg a yàgg ak yaay ji. Waaw, moom bu ñëwee rek ñu xajal ko, comme suñu rakk la, bu ñëwee ñu yaatal ko, incha Allah.
Macha Allah. Thiamas, yow loo ciy sànni?
Waaw, man nag maa ngi leen ziar bu baax, di nuyu seen ay téléspectateurs yëpp, waa Sénégal 7. Comme ni ko Abdou waxee rek, genre moom bu waxee ba pare daanaka ñun jaratul sax ñuy wax, ndax ñun ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg ak sunu ay impression yëpp benn la. Mais daal ñu ngi ñaan sunu rakk ji nga xam moo fi ñëw, mu sottal mbir yëpp. Xam nga vraiment mu doon loo xam yàgg nañ ko bëgg, suñu borom di ko doog a dogal, parce que comme ni ko Abdou waxee, lu am rek Yàlla la. Vraiment ñun ñoom ñi ngi kontaan, kontaan lañ def. Am yaa mës jàppoon nañ ni vraiment sunu rakk bu ñëwee daf ñuy fekk ci yeneen, mais fekk na ci wax dëgg Yàlla ñu tal ko, mën koo xaar te am ci mbégte aussi, vraiment macha Allah. Déedéet.
Aca Mbaye, Mbaye, yow loo wax?
Waaw, mais xanaa sant rek, wax alhamdulilah, di leen nuyu yéen nag bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay. Comme ni ko Abdou waxee, président moom bu waxee, Thiamas wax, daanaka wax nañ lépp. Xol bu sedd moom lanu àndal tey total. Ñu ngi ñaanal suñu yaay Alima ak liir bi, Yàlla na ko borom bi taxawu, def ko mag mu am ñam dooley Cheikh Ibra. Jaajëf yaa.
Aca Ndiaye, ñu ñëw ci yow. Yow tey ban yëg-yëg nga am yow tamit, parce que bés la boo xamante ni sa yaay non seulement moom moo xewle, ngeen am rakk tey, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan rek, di sant Yàlla quoi, ndax li Abdou wax sànq rek, lii dañ ko yàgg yéene. Wax dëgg yàgg nañ ko ñaanal. Xëy na li ñu wax lu jot yomb. Léegi la ko Yàlla dogal. Ñu ngi koy ñaanal bébé bi dund ba am ndey ak baay, comme ni ñu koy waxee, dem ba koy teral. Incha Allah suñu xol daal seet na lool.
Kontaan nañ.
Kontaan nañ lool.
Merci beaucoup.